Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki internet, mbokki àdduna bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw rek ci ñaari tomb yoo xam ne moo tax jóg tey. Mooy lan? Yi nga xam ne mi ngi dox. Bi may njëkk a souligner mooy noonu Yàlla yi nga xam ne ki may tudd tey mooy waa ji ñuy wax Mor Kébé, mu bokk ci ñuy ooyee Jamaatu Ibadurrahman ci Sénégal. Noonu Yàlla yi ñooy ñi nga xam ne lépp lu xew ci métit, ci naqar, ci mbon, dégg nga ko, ci Sénégal, ci seeni loxo la ne. Ndax yonent bi sun borom subhaanahu wa taala daf ko ne mu wax ñu ne: "Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Mor Kébé su fekkee ne dafay jóg ne dafay songu Cheikh Ibrahima Niass, buggut mukk ku wax baayam ne baayam fenkat la, buggut mukk ku wax baay baayam ne fenkat la, buggut mukk ku wax baay baayaati baayaati baayam ne fenkat la. Te Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dégg nga lim def moom ak sëriñam, sëriñi sëriñam, baayam ak baay baayaati baayam, kenn ci ñoom, dégg nga, defut xaaji xaajaatu azaka ji. Te sunu sëriñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa ne: "Dalili kitaabullahi wal baytu qiblati." Baay radiyallahu anhu ak lu mën a xew, xoolal kàcc yu bon, fen yu rëy yi nga xam ne fenal na ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te Mor Kébé, da ngaa fàtte ne olof yi ñooy wax ne, dégg nga, lu dut Yàlla amut. Loolu baati olof la, dégg nga. Waaye yow soo fàttali ko borom bi subhaanahu wa taala ci Alquran, moom moo la wax ci biir Alquran ne la, dégg nga, fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi. Fu ngeen fi mën a jublu, foofa mooy xanam ak Yàlla gi. Fu ngeen fi mën a jublu, yéen a ngi jubloo ak borom bi subhaanahu wa taala. Yow amoo xam-xam, juboo. Wax naa ba sonn, ma ne façon ngi nit ñii àddina ba àddina daj, réew mu ñu ne nekk ci yii ñu ne, bu ci président jugut, ñi ci war a taxaw taxaw ci, buñ foogee ne réew mi dana am jàmm, du musa am jàmm. Képp ku ñu yaakaar ne buñ ko jëlee dana doxal réew mi, réew mi du dox fi waxuñ ci yii. Kon Mor Kébé mii moo ñi ko yar ak ñi muy àndal ci mbon gi, ñu mel ni Omar Sallihin, ñu mel ni gaa ñooñu, dañ leen war a arrêté, dégg nga. Te wax nañ ba sonn ne nguur na jóg ci yii, bu ci nguur jógut, ñun dañ cee war a taxawal suñu bopp. Sénégal nag, alhamdulillah, am nañu mag ñu baax. Sénégal am nañ mag ñu baax ñoo xam ne, dégg nga, mag ñu ñu yaakaar lañ, lépp lu fi jag nag ñoo ko jagal. Ñii di wax nii, ñoom nañ waxagum lan lañ fi defagum. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi nga xam ne wax na ne: "Wa inna bihamdillahi arifu zuhaa malayina ictaniqu hadihi tariqa bi wasitatina." Maa ngi sant Yàlla, xam naa ay millions ngi doomu aadama yoo xam ne ànd nañoo, dégg nga, diine Islam, doqoo nañ lii nga xam ne mooy diine ci sunu wasita, di dugal ay millions yi millions yi millions yi doomi aadama. Dégg nga, nga dëkk fii Sénégal, dëkk ak moom, muy jub di juble, génn biti réew, di jub di juble, di liggéey. Taqaadafahu l ajwaau sharqan wa maghriban yubiinu lhuda fi'lan wa qaalan wa xaalan. Jaww yi di ko sànni hante, muy feeñal njubam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag man lenn rek la lay cité, lenn rek laay wax, mooy Mor Kébé dafa ne Baye Niass dafa wax, Cheikh Tidiane dafa wax ci Jawahirul Maani, wax ji nga xam ne moom nettali na ko, wax ne Baye Niass moom tam wax na ne, dégg nga, ku ma gis Yàlla nga gis. Léegi nag xam nga boobu lan moo doon neex ci débat bi? Mooy ñu indi teg ne téere sàngam mu ngi nii. Gis nga déglukat yi, bu le kenn play game seen xel yi, bu leen kenn dofloo. Gis nga ñun ay jàngkat lan. Su fekkee ne da ngay indi ab waliyu Yàlla, ab waxkat ne wax ji moo ko wax, dégg nga, fi mu wax ne moo ko fa wax, indi ko teg ko ne wax jaa ngi nii, moom moo ko wax. Indil fu Jawaahirul Maani, dégg nga, Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu waxee wax jooj nga ko tuumaal ne moom moo ko wax. Indil Cheikh Ibrahima Niass wax jum wax ne moom moo wax wax ji. Ah, Wala boog li ñu bëgg a firil mooy anna nafs wal afaqu mahma raaytaha taraani, dégg nga, fa inil kullu min indi rabbi, buy dog sa xol bi. Cheikh Ibrahima loolu mu wax moo dëgg te mooy am, mooy bakkan bi te mooy gox yi, dégg nga. Mënoo tare ñu bëgg ko, mënoo tare ñu ànd ak moom, dañ koy gën di bëgg, taalibe yi di gën di yokku everywhere in the world, partout dans le monde, taalibe yi di fi gën a bari. Cheikh Ibrahim sax di solution. Cheikh Ibrahim, ku la ëpp xam-xam, gën laa jub, gën laa baax, di Imaamu Xazali ca Égypte, ca Qahira, dégg nga, 1961, 1961, taxaw na ne ala annana mutma'innuuna fi mustaqbali l islam ma daama fi l islami amsala dayfina al azim Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas radiallahu anhu. Maanaa yéen ñi ngeen yaakaar yépp ci place yi lañ ne, mooy Arabie Saoudia, dégg nga ko, Égypte, donte bëriwu leen fa ay kàngam. Sunu xalifa tey, xaadimul ummati, lal na moom, lal na fa malaani wasifa, dégg nga. Ki nga xam ne mooy naatiqu rasmi li xadratil ibrahimiya lal na fa malaani wasifa. Lu ngeen ci man? Dara mënu leen ko ci. Dama bëgg a wax ci daal rek wan képp koo xam ne yaa ngi déglu noonu Yàlla yii, ñi nga xam ne jubuñ jubaluñ te wallahi wallahi hammaadi mashaa'in binamim mannaa'in lil xayri mu'tadin asim, ma Alquran waxoon Walid bunul Mughirata, ñii ak bëri ci ñoom. Li Cheikh Ibrahima Niass def ci njub, lim def ci ak mbaax, lim def, buñ demee ba at mii ñu toll tey fii ci Sénégal, nit di fi wax ak Cheikh Ibrahima ci ton bii, ci façon bii, dégg nga, àdduna yëpp ñoo waroon a génn, nguuru Sénégal jiite, dégg nga, ñu uti kook fan la nekk. Yéen a ngi nii denc Omar Diagne, professeur Omar Diagne, Oustaz Omar Diagne, yéen a ngi ko denc. Lan la wax? Benn waay la tudd ne mbaam la tudd ko ci benn logo, dégg nga ko. Te ñun suivre nañ internet ya ca xew, ñi indi seeni dalil wane na Omar Diagne waxam ji fii la ko teg. Léegi nag Mor Kebe mii ak ñooñu mu àndal noonu, pourquoi pas ñu war leen a indi teg leen ne leen lii ngeen waxal ñii. Cheikh Ibrahima Niass, képp ku ko ragalut ngir wilaayatum, war nga koo xeras ngir mbooloo mi taxaw ci ginnaawam. Sa sëriñ xamuñ mbooloo ma. Lenn nag moo ci ne, képp kuy wax lu yàq mbooloo moom, lenn rek mooy sa bëgg-bëgg, mbooloo ma tas nga xam ca, dégg nga, wala mu ñàkkee mbooloo ni nga ñàkkee mbooloo. Cheikh Ibrahima moom du mas ñàkkati mbooloo ci àddina, xam na mbooloo mi, te mbooloo mi dara taxut ñu topp ko lu dut la Imaam Nadif yi waxoon ci tariqa bi, mooy tariqa bi taduumu wa tabqa ma duhurin tawila, dégg nga, wa fi axiri zamani tati bi faydatin fa yadxulaha alwara afawija raxbatin lima shahaduhu min lawaaixi wuslatin. Dégg nga, tariqa bi daf fiy sax te daf fiy des. Waxi Mor Kébé, waxi Omar Sall ak waxi benn noonu Yàlla taxu tariqa bi fay. Noonu la fi desee ba mujjug jamono mu indil ñu ab faydu. Faydu boobu noonu nit ñi danañ ci dugg afwaajan afwaajan, ndax moom mooy yaxal ida jaa nasrullahi wal fatxu, dégg nga. Ngir lan? Li ñu seetlu ci faydu bi ci ay xam Yàlla yoo xam ne dafa jafe woon lool te mujj yomb. Moo tax boromam ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridan il wasl alxaq bilxaqi. Lem naa te yombal naa yoonu Yàlla wi, dégg nga. Bokkoon naa, bokkatuma. Ku képp koo ko gis ci tariqa bi, ko mel ne Omar Sall, lañ ko faral di dégg muy waxtu waxtu nekk jubadi rek ci la tënku, jubadi rek, dégg nga. Nekkul di wax loo xam ne wax ju am la. Cheikh Ibrahima, képp ku ànd ak moom, Cheikh Tiyaani, képp ku ànd ak moom, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ànd ak moom, doo daw, doo daay, doo arrière, doo mas a give up. Never give up, waaw, never give up in your life, dégg nga ko. Kon maa ngi lay wax ne we never give up, ñun duñu give up. Te waxtu wu ngeen waxee sànni, danañ wax delloo leen pour leeralal doomu aadama yi. Te billahi billahi, bu fekkee Yàlla cër yi maye woon mi ngi ko maye ba tey, da ngeen xam ne seen morom du Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Boobu foofu laa ciy emele. Ñaareel bi mooy dama lay boole benn vidéo yaag kii ñuy wax ko ma naka Fuuta Tampi, ndaw si ñuy wax Fuuta Tampi, xaw ma Faatu la, xaw ma naka naka, waaye maa ngi lay laaye biir di la wax ne sama sëriñ, sama baay, sama yaakaar, xaaral ma ñëw, lii foog ma def ko beneen vidéo yi boppam.